Tool baay wax naa nañ ko dekkal, nañ dekkal. Jublu naa ci tool baay comme symbole, ndax ku nekk ci sa tool rek na nga xam ne baay lay liggéeyal, waaye yaay moom njëriñ li. Ah, comme ni nga xamee ne dañuy wax ne dañuy julli, Yàlla la ñuy jullil, waaye njëriñ li ci ñun la bokk, ci ñun la jëm si. Ah bon, suñu bopp la ñuy jullil. Alors tool baay wax naa ko, voilà, ñu ngay góorgóorlu, ay doole yu bëri dugal nañ ci seen alal. Fi mu nekk nii tool bi ñu ko waxee léegi génneegu dara. Ah bon, ba Sénégal, ah ne maax yi dafay jaaxal, dafay wax rek, waxul dara. Ñu ngi commencé di saboter. Waaye nit ñi nga xam ne xam nañ liggéey, xam nañu àddina bi, ñëwee xool ko, xool suuf si, xool ne lii ku ci def dara dina joxe dara, ñu def ci seen alal. Fi mu nekk nii bi mu commencé ak léegi lu mat 500 millions duggagum na fa. Ci diggante préparé tool, ndox, teen yeeg, nangam yeeg, nangam yeeg. Bii banque BAD moo ñu ko dimbale. Bii banque bii Sénégal gouvernement moo ñu ko dimbale. Ak yeneen ndimbal yoo xam ne ñu ngi waaj a ñëw pour préparer pour tool boobu Yàlla taxawal ko. Alors tool boobu nag bu taxawee, defuma ko pour man, defuma ko pour doomi bàyyi, mais dama ko def pour région bi, dama ko def itam pour Sénégal yëpp. Bu Yàlla mayee ñu am ci liñ bëgg, du em ci tool rek génne, mais tool boo xam ne dafay ànd ak industrie. Ah, li ñu tool ñu mën koo def, defal ko léegi, soppi ko leneen, dugal ko ci ay pot, ubbi ay société di ko fa. Ah voilà, loolu lay gént. Ah.
Macha Allah.
Ah.